Hello, kaay làkk anglais, jàng anglais, jàng àdduna. Tey sunu leçon dafay nekk quotes, muy lan? Ay citation, ay wax yu am solo lool yoo xamante ni dalay indil ay vocabulaire, ay expression yu bari day nekk ci biir. Da ngay mën a jàng anglais waaye jàngale lu am solo lool ci sa àdduna. Are you ready? Let's jump right in. Citation bi ñuy njëkk a am def ni: "So many people love you. Don't focus on the people who don't." Nee na so many people love you, nit ñu bari bëgg nañ la. Don't focus on the people who don't. Kon bul concentré wu ci nit ñi nga xamante ni bëgguñu la. Nit ñu bare bari bëgg nañ la. Kon ndeysaan, bul topp ñi nga xamante ni bëgguñu la, nga yàq sa temps ci ñoom. So many people love you. Don't focus on the people who don't. Bay ci xel. Mu ni if you can't do anything about it, then let it go. Don't be a prisoner of things you can't change. Nee na if you can't do anything about it, soo ci mënul dara, soo ci mënta def dara, then let it go, bàyyil mu jàll, bàyyil mu sedd. Don't be a prisoner of things you can't change. Bul nekk prisonnier ci mbir yi nga xam te ni mënoo koo changer. Su fekkee mbir jéem nga ba sonn, mënoo ci dara, bàyyil mu jeex, nga nekk ci laneen, mais bu ca topp rek, ndax bu yàggee da ngay doon prisonnier mbir moom ngay topp te mënoo ca dara. Mu ni it's okay to make mistakes. Mistakes mean you are trying. Nee na it's okay to make mistakes. Def njuumte baax na, dara sikku ci. Ngay def ay faute, ay njuumte, ay erreur, dara sikku ci. Lan moo tax? Mistakes, njuumte yi, mean, dafay tekki, you are trying, yaa ngi jéem. Ki jéemul du def njuumte mukk. Nit ki saa bu juumee rek daa jéem. Kon kii jéem rek mooy def njuumte. Oh, mu ni keneen ni don't depend too much on anyone in this world, because even your own shadow leaves you when you are in darkness. Nee na don't depend too much on anyone in this world. Bu sukkandiku ba mu ëpp ci kenn, bu sukkandiku ci kenn ba mu ëpp. Lan moo tax? Because, ndaxte, even your own shadow, yow sa takk ndeer sax ci boppam, sa takk ndeeru bopp, leaves you, daf lay bàyyi, when you are in darkness, soo nekkee ci lëndëm. Nee na bul wéeru ci kenn ba mu ëpp, parce que boo wéeru ci nit ki ba mu ëpp, bis bu la bàyyi rek da ngay am problème. Ndax nee na takk ndeer nga xam ni mu taqoo ak nit, te boo demee ci lëndëm, ndeysaan, doo ko gisati. Kon su méttee, ñu bari mën nañoo daw. Bu sukkandiku ci kenn ba mu ëpp. Don't ever let the same people disappoint you twice. Nee na bul bàyyi ñenn nit ñi nga xamte ni, maanaam même nit ñi nga xamte ni ñoo tas sa yaakaar, ñuy tasaat sa yaakaar. Ki nga xam dafa tas sa yaakaar, bul ko mayaatee lu muy tas sa yaakaar. Don't ever let the same people disappoint you twice. Kon ku la nax bu mu la naxati, dégg nga? Kii def ni as you breathe right now, another person takes their last. So stop complaining and learn to live your life with what you have. Nee na as you breathe right now, jamono ji nga xamante ni yaa ngi nokki nii di noyyi, yaa ngi dégg, another person takes their last. Kaneen nit mi ngi lan jëneen jëmm, kaneen nit mi ngi jël noyam gi mujj, maanaam mi ngi waaj a faatu. Kon so stop complaining, bàyyil jàmbat kon, and learn to live your life with what you have. Da nga jiima jàng dund sa dund ak li nga xam te ni moom la la Yàlla jox, muy li nga yor. Jàmbat lu bari li, bàyyi ko.
Saa sooy jàmbat rek, ndeysaan, nit mi ngi jël nooyam gi mujj ci àddunaam. Oh, wax jooju daw na yaram te mat a bàyyi xel. Kii ni, to be happy, you must first let go of what's gone. Two, second, be grateful for what remains. Third, look forward to what's to come next. Nee na pour nga dund dund gu neex, to be happy, nga dund dund gu neex gu ànd ak mbégte, nga happy ci sa àdduna, you must lan bi ci njëkk mooy nga lan? Let go of what's gone. Lan ngay def? Maanaam li nga xam dafa dem, bàyyi ko. Dégg nga, li dem bàyyi ko, bu ca topp. Li wees wees na, yaa ngi dégg, li wéy wéy na. Waaye be grateful for what remains, nga sant, santal ci li nga xam te ni moom nga dese, li nga yor. Yaa ngi dégg, na nga ci sant suñu borom, da nga nekk ku reconnaissant, maanaam kuy sant, grateful, gërëm Yàlla ci li nga xam te ni moom nga desee. Look forward to what's to come next, ngay séentu nag li nga xam te ni mooy ñëw, li nga xam te ni dina ñëw. Soo ko dundee, da ngay dund dund gu neex. Lu dem kat nga xam ni dem na, sant Yàlla bu baax ci li nga desee tey séentu laneen luy ñëw. Macha Allah. Mu ni take care of your body. Remember, health is another form of wealth. Nee na take care of your body, toppatool sa yaram wi, toppatool sa jëmmu. Lan moo tax? Remember, bàyyil xel, na nga fàttaliku ni lan? Health, wér-gi yaram, is another form of wealth, benn la ci xeeti koom yi. Maa wér-gi yaram koom la. Nit ñi dañu jàpp ni xaalis rek mooy alal, mais wér-gi yaram alal la joo xam ne kenn mënu koo jënd, koom la moo xam ne kenn amul njëgam. Oh, kon del sant Yàlla bu baax. Don't let anyone ever make you feel like you don't deserve what you want. Nee na don't let anyone ever make you feel like you don't deserve what you want. Bul bàyyi kenn mu lay lan, mu lay gëmloo, maa muy def ci yow di la gëmloo wala mu lay yëgloo ni yow li nga xamante ni moom nga bëgg yellowoo ko. Déedéet, li nga bëgg yelloo nga ko. Da nga bëgg am xéewal, da nga bëgg a teral say waajur, da nga bëgg am kër, da nga bëgg nangam ak nangam, yelloo nga ko. Bul bàyyi kenn mu lay gëmloo ni yellowoo lu baax, maanaam yeyowoo ko, mérité woo ko. Déedéet, bu ko def mukk. Mu ni once you feel someone avoids you, never disturb them again. Lu am solo. Nee na soo gisee ni nit ki daf lay moytu, once you feel, saa boo yëgee ni lan, nit ki, someone avoids you, ni nit ki daf lay moytu, daf lay daw, never disturb them again, bu leen xatalet, bu ko xatalet mukk, bu ko déranger ti. Oh, mu ni no relationship is worth damaging your mental health. No relationship is worth damaging your mental health. Amul benn relation boo xam te ni jar na nga yàq sa wéru xel, maam sa xel mi bu ko fowee. Amul benn relation bu la war a jaral ngay dof wala ngay ñàkk sa xel mi. Kon sa xel mi na nga ko garder bu baax. Benn relation wala moo xam mbëggeel ak lu mën a doon, bu mu yàq mukk sa xel mi. Dégg da nga ci bàyyi xel bu baax. Sometimes, léeg-léeg, life gives you a second chance because you weren't ready the first time. Nee na sometimes, léeg-léeg, life, dund gi, gives you a second chance, daf lay jox deuxième chance, daf lay may deuxième chance. Lan moo tax? Because, ndaxte, you weren't ready the first time, ndax ci yoon mu njëkk wi danga noppiwut woon. Ndeysaan, gis na ni kat may na la premier chance, nga perte ko, saisiroo ko, fexewoo koo jël.
Ndeysaan, mu mayaat la beneen chance. Kon bu la mayaatee chance, ndeysaan, bul ko bàyyi muy rëcc, góorgóorlu ci. Alright, sometimes life gives you a second chance because you weren't ready the first time. Kii ni bad habits are like a comfortable bed, easy to get into but hard to get out of. Nee na habitude yu bon yi, jikko yu bon yi, melokaan yu benn yu bon yi, lan lay nuróol? Dafa mel ni, nee na dafa mel ni lal bu neex, a comfortable bed. Comfortable bed mooy lal bu neex, yaa ngi dégg, lal boo xam ma laa ba dafa nooy nepp, mu neex a nelawee. Waaye lal bu neex, easy to get into, nga xam te ni yéeg ci dafay neex lool, nga tëdd ci dafay yomb lool, da nga ci sawar. Waaye nag but hard to get out of, waaye nga wàcc ko mooy jafe. Gis nga, ndeysaan, lal bu neexee nga yeewu jóg dafay metti, bala ngaa jóg di nga ko waajaat ko. Jikko yu bon yi nag ak habitude yu bon yi, boo ciy dugg dafa yomb loolu, waaye nga génn ci day jafe. Exemple lan la ci jox? Ki nga xam ne dafa dem ba tàmm tux, tey mu génn ci day jafe. Ki dem ba tàmm naan, mu génn ci day jafe. Pourtant dugg ci dafa yomba de. Loolu la lay bàyyiloo xel bu baax. Kon habitude yu bon yi, loo leen mën a moytu, moytu leen. Dugg ci yomb na, waaye génn ci dafa jafe. Mel ni laal boobu rek, da nga ci bàyyi xel. No one is too busy, it's only a matter of priorities. Nee na no one is too busy, kenn xatul ba mu ëpp, kenn occupé wut ba mu ëpp. Lan moo am? It's only a matter of priorities. Waaye lan la? Affaire de lan la? Priorité, maanaam lu la gën a ñor ak yu la gën a ñor. Nee na loolu mooy mbir mi, ndax nit ki lum occupé occupé, am na ci lum occupé. Kon ça veut dire que ni dafa am lum jiital, am lum bàyyi ginnaaw, dafa am lu ko gën a ñor ak lu ko gën te ñor. Loolu la rek. No one is too busy, it's only a matter of priorities. Mu ni someday when things are okay, you'll feel proud that you didn't give up. Lu am solo. Nee na benn bis, someday, benn bis, when things are okay, jamono ji nga xamante ni mbir yi lépp a ngi jaar yoon, lépp neex na, you'll feel, di nga yëg, you'll feel proud, di nga puukarew, di nga yëg bu baax fierté ci lan nekkaat, you didn't give up, maanaam découragé woo woon, bàyyi woo woon, yokkatoo woon. Kon ndeysaan, soo ci nekkee dina metti lool, waaye nag bis boo demee ba am li nga bëgg, di nga am fierté ci sa bopp ni kat yow mii découragé woon, ndax soo découragé woon doo yegg fii nga yegg. Kon bul musa découragé ci li nga nekk. Someday when things are okay, you'll feel proud that you didn't give up. Kii ni cutting people out of my life doesn't mean I hate them, it means I respect myself. Nee na cutting people out of my life, génn gi may génn nit ñi ci sama dundu, ci sama àdduna, doesn't mean, tekkiwul ni I hate them, dama leen a bañ. Nee na nit ñi, génn gi ma leen génn ci sama dund, maanaam génn leen sama bopp, génn leen sama àdduna, tekkiwul ni dama bañ ñooñu de. Déedéet, déedéet. Doesn't mean I hate them, tekkiwul ni dama leen a bañ. Lan la? It means I respect myself. Li muy tekki mooy dama wormaal sama bopp, dama jox sama bopp respect, parce que am na nit ñoo xam te ni duñ la valoriser, duñ la jox benn respect. Boo leen génnee sa dund, tekku ni da nga leen a bañ de, mais da ngaa bëgg sa bopp, da ngaa wormaal sa bopp. Comme que ñoom xamuñu sa valeur, mais yow xam nga sa valeur, muy lu am solo. Même bu leen nit ñi respecté wut, yow xamal yow yaay kan, ba ku nekk xam fi mu lay yem. Ok, the man who does not value himself cannot value anything or anyone. Nee na the man who does not value himself, nit ki nga xamante ni valoriser wut boppam, Valoriser wut jëmmam, valoriser wut moom mooy kan, màggal boppam, moom xam jëmmam, xam valeur am, xam njariñam. Yaa ngi dégg? Kooku kat cannot value anything or anyone. Kooku du valoriser dara, du xam njariñu dara, wala du xam tamit aussi njariñu kenn, maanaam du valoriser kenn. Kon nit ki bu fekkee moom ci jëmmam tegut boppam fenn, bul xaar mu teg la fenn. Non, non, ki nga xamante ni xamut ban valeur la am, maanaam yëgul sax valeur am, naka la yëgee valeur lenn wala kenn? Dafa jafe lool. Even the smallest lie can break the biggest trust. Nee na even the smallest lie can break the biggest trust. Nee na leen nga bàyyi ci xel, fen wi gën a ndaw, fen wi gën a ndaw mën naa lan? Mën naa yàq kóllëre, confiance goo xamante ni maanaam confiance bi gën a mag, fen wi gën a ndaw mën na ko yàq. Tey nit ki benn fen bu mu lay def rek mën naa yàq confiance boo amoon ci moom bu rëy rëy rëy. Loolu lay wax. Kon fen baaxul, lu mat a moytu la. Mu ni be kind and generous without expecting anything in return. Be kind, nee na na nga baax, and generous, na nga tabe, without expecting, ci lu dul ngay séentu, saa ngay séentu lan? Anything, dara, in return, loo xam dafay dellu si ci yow. Nee na nga baax, na nga nekk ko tabe, waaye bul séentu dara, bul séentu jotaat dara. Ngay dégg? Bul jàpp ni saa boo baaxee wala da nga tabe rek, même chose mooy ñëwaat ci yow. Déedéet. Ndeysaan, dafa bëgg nga comprendre bu baax a baax àdduna, ndax nit ñi ku leen di defal kay bu defal lay ngir Yàlla, ndax dañu gaaw a fàtte, dañu gaaw a fàtte lool daal, te rarement la ñuy delloo njukkal, rarement la ñuy delloo teraanga. Kon loolu daf la ci gën a bàyyiloo xel. Mu ni we have four problems: overthink, overtrust, overshare, overlove. Ñeent yi moom na nga ci bàyyi xel bu baax. Nee na we have four problems, am na lan? Ñeenti jafe-jafe. Nee na ñeenti jafe-jafe lañ am, muy yii nii. Bi ci njëkk mooy lan? Overthink, di xalaat lu ëpp, xalaat ba mu ëpp. Gis nga, xalaat yu ëpp baaxul ci nit. Xalaat baax na, mais bu ko ëppal. Boo ko ëppalee mën na la yóbbu ci ndofte, dégg nga, mën na la yóbbu ci ndof. Kon ak xalaat dañ koy yemal, bul xalaat ba mu ëpp. Ñu bari problème boobu lañ am. Beneen bi coow mooy overtrust, confiance tamit bu ko am ba mu ëpp. Saa boo ko amee rek, buñ la waree problème dafay judd. Moo tax ñu bari nga dégg ñoo diw dafa dof, dañ ko war mu dof. Waaw, ndax confiance dafa am confiance bu ëpp. Confiance kenn du ko ëppal, dañ koy yamale. Overshare, di partager tam ba mu ëpp baaxul. Maanaam sa dund nga jël lépp nga tasaare ko ci nit ñi, lépp lu aj sa dund rek nga jël statut ko, nga jël dugal ci internet bi. Loolu tamit lu dangereux, lu mat a moytu la. Kon partager ba mu ëpp tamit baaxul. Ku nekk na nga am fooyam ak moom. Over love, bëgg ba mu ëpp tamit musiba la. Bëgg ba mu ëpp musiba la, ndax nit ki su bëggee day dem ba dootul xoolati jafe-jafe, bu yeggee dootul xoolati lu ñaaw, dootul xoolati, maanaam mën na la yóbbu ci lu rëy rëy, jafe-jafe yu rëy ci sa àdduna. Kon tamit bëgg ba mu ëpp bu ko def. Kon ñeenti problème yi moom na nga ko moytu bu baax: overthink, overtrust, overshare, overlove. Ma lay laaj nag, ban ci citation yii moo la dàqal? Dama bëgg nga bind ko ci commentaire yi. Macha Allah, yéen ñëpp dama bëgg xam ku ci nekk ban citation moo ko dàqal. Kaay Làkk Anglais ñu leen di fàttali rek ni ba tey ñu ngi def formation bi. Macha Allah, mu nekk formation bu efficace, formation 3 mois, kenn du ko jënd nag di ko réccu. Macha Allah, ndax ay weer yu bari lañ ci def ngir sottal programme bi. Mu nekk vidéo yu bari aussi yu bokkul ak yi ñu def ci internet bi. Pour ñuy soog a dugg ci anglais ak ñi nga xam te xamuñu dara dara ci anglais, nañ jënd formation bi, man cee concentré bu baax a baax a baax a baax. Numéro bii nga ñu envoyé message te bañ a yàkkamti, WhatsApp 75 634 34 98. Ba beneen yoon, take care guys,